Illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la
ilaha. Tazakkartu zikratu.
Ñu gën koo xam nag ci Cissé Mbaye, ñu gën koo xam ci muxaddami Cheikh Ibrahim Niass, muy Baye Cissé Mbaye. Balaa ñuy tàmbale ci côté lasraar bi ngay def ba bitim réew ñëpp xam ko, ak àdduna bi ak yenn autorités yu bëree bëri, ñenn ñi nga fal leen muy maire ak lu munti doon di ministre. Balaa ñuy commencé ci boobu, dañuy déparé ci Cheikh muxaddam bi nga doon ba pare. Di la ci laaj.
Auzu billahi samil alim, auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa radiyallahu an cheikhina Ahmad bun Muhammad Tijani radiyallahu anhu wa warisi sirrihi Abal Ishaq Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Yaa himmati cheikh uxduri lana bi hadha al mahdari wala taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Yéen waa FGI TV, muy la première chaîne sociale au Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di ci jiital suma jarbaat Serigne Fallou ak soxna si nga àndal.
Jama.
Ah.
Soxna Jama.
Soxna Jama mi nga àndal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal fii ci Medinatu Cheikh. Ngeen ñëw fii ci jamono boo xam ne jamono gàmmu la. Gàmmu nag moom ku ko wax xam ne Baay dafa wax ne mooy guddi gi gën ci guddi, ndax laylatul xadri la ñenn ñi yaakaaroon ne moo gën ci guddi, ndax li Yàlla wax ne xayrul min alfi shahrin, dégg nga, tanazalul malaikatu wa ruux. Waaye Baay ñëw ne leen laylatul mawlidi moo gën a foor fuuf laylatul xadri, ndax laylatul xadri bu ko Yàlla waxuloon ci alxuraan xëy na kenn du ko xam.
Waaye laylatul mawlidi nga xam ne mooy juddug yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy ki tax Yàlla bind lépp lu mu bind. Ndax Yàlla wax na yonent bi ne ko xalaqtuka min ajlihi wa xalaqtu xalqan min ajlika. Bind naa la yow yonent Yàlla Muhammad nga tukkee ci man, ma bind lépp mu tukkee ci yow yonent Yàlla Muhammad. Kon kay yonent Yàlla Muhammad moo tax lépp am, moo tax képp kuy sang ci moom nga nekkee sang, ndax moom mooy sang bu mag bi, mooy ki nga xam ne moo goreel jaam ñépp, ndax ñàkk xam ak njaam la. Kon boo xam ñëwee di leer rek, gore dafay daal di ñëw. Te yonent Yàlla Muhammad mooy jëmmee xam-xam, mooy ki nga xam ne Yàlla yónni na ko mu nekk yërmande ñeel àdduna bi, ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi. Yónni naa la ci ñépp, waaye yónni naa la ngir nga nekk yërmande ñeel àdduna bi. Kon yéen a ngi ñëw ci guddi googu nga xam ne bu weer wi terwaan, Baay dafa daan wax ne hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun badali naazirina jamaaluhu. Mu ne moom weeram teru na moom Cheikh Ibrahim, moom weeru yonent Yàlla Muhammad bii mooy weeram. Moo tax li muy rafet rafet moom Cheikh Ibrahim, bu weer wi terewaan da nga koy xool xam ne dafa gën a rafet. Li muy tabe tabe da nga koy xool xam ne kii dafa gën a tabe. Dégg nga, lépp loo xam ne yaa ngi ko koy ñaan di ko ko ñaan ci buntab yonent Yàlla Muhammad, xamal ne da nga ko am. Ndax Baay ni mu ko waxee ci saariman ba mu waxee ne inna nii qablal baraaya hubbuhu shuxlal jinaani fa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani wa rubuin wa qusurin wa huwa xayratul isaani wa huwa bayi wa saraa'i wa huwa arshi wa jinaani. Mu ne moom yonent Yàlla Muhammad, moom Baay ba muy sopp yonent Yàlla Muhammad boobu Yàlla amalagul dara, boobu dara amagut, ca la nekk di bëgg yonent Yàlla Muhammad. Te xam nga ne alamul amri moo fi nekk ak alamul xalqi. Alamul amri mooy Yàlla ca yàllaam nga, nga xam ne Yàlla bindagul dara. Alamul xalqi mooy njëlbeeni mbindeef, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbeeni mbindeef. Kon kay bu Baay waxee ne moom laata alamul xalqi di am fekk na moom muy bëgg yonent bi, kon la Baay doxoon ku ne xam na ko. Waaye kon yonent boobu mu bëgg kenn xamu ko, duñ ko xam ci àdduna te duñ ko xam ci àllaaxira. Loolu moo tax yonent bi wax ne kenn du ma xam dëgg ku dul suma borom, falaa arifuni haqqan xayru rabbi. Kon nag yéen a ngi ñëw ci weeru tedd woowu ci Médina. Ñi ngi ñaan FGI TV Yàlla téyel ko boppam ci barke guddi googu, ci barke yonent boobu nga xam ne moo juddu ci weeru tedd woowu noonu. Baye Cissé Mbaye nag, Baye Cissé Mbayam Baye la. Li ngeen ma laaj sànq, ma lay xamal ne ñun duñ dara lu dul ay élément Baye. Man damay wax ne made in Baye la. Li tax ma ne made in Baye la mooy man sama papa daf daan def doom bu góor bu maam boo amee 2 ans jàpp 3, am benn feebar bu ñëw rey ko. Ba ci man bi ma juddoo ba am 2 ans, feebar boobu daf maa dal ba nga xam ne keroog bi ñu ma yóbbu ci Baay boobu suma doq damm na. Suma yaay ne suma papa jël ko nga yóbbu ko ci Baay. Dañ ma jël yóbbu ma ci Baay, fekk juste Baay ngi jógee Koosi wàcc ci DS bi, dégg nga, ci mbaaram mi daal di gis sama papa ne ko Modou Mbaye lu xew? Mu ne ko ah man de suma sëriñ Aliou mi moo bëgg a génn àdduna. Baay ne ko Modou Mbaye ragal nga, waaye kii du dee, deewul léegi. Tibbal ci suuf si jox ma, mu tibb ci suuf si jox Cheikh Ibrahim, mu wax la muy wax suuf sa, tëfli ko ci suuf si jox ko ko ne ko boo demee tooyal ko nga diw ko ko. Kon nag Baye Cissé Mbaye lu mu am wala bu yegsee fii tey gannaaw Yàlla Cheikh Ibrahim la, ndax moo wax suuf la muy wax suuf ne ko kii bu ko war na léegi ba suuf ba ma fi. Kon nag mbir mi noonu la demee. Waaw, bokkaale wuñ nag, ndax xam nañ ne laa hawla wala quwwata illa billah, déet pexe déet kattan dara Yàlla. Waaye nag xam nañ ka taxawoon ne suuf suuf ba fi kii, kooku mooy dëgg-dëgg Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Kon Baye Cissé Baye lépp nu mu mel rek Baye la. Ñun nag ñu nekk ay gone Baye comprendre loolu moo tax ñi doon tudd Yàlla léegi samay doom lañ ñoom ñaar ñëpp, te ci suma yoon lañ jaar, te bëri nañu jaar ci loxo bii nii ci tudd Yàlla ñoo xam ne tey ñëpp xam nañ leen fu nekk. Dégg nga, bokk na ci sama doom Ayda Baye, ku ne xam na ko, te daanaka boo ko dégloo dégg ma, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen ay yeneen tuddkat Yàlla yoo xam ne ay ponkal lañ, gannaaw Yàlla ci suma loxo bii lañ jaar. Ndax ñun nag ñoo njëkk a génnee kaset ci faydu baay bii, daan ci wuy maam Abdoulaye yaay suñu gaal, mbootam sa tur mooy Sénégal, lii moo waral tey Sénégal ay xabdu doon sa misaal. Loolu maa ko woyoon, Ci benn hommage bu ma defaloon Cheikh Mohamad Nazir Ibrahim Niass, mu nekk première cassette ci faydu Cheikh Ibrahim bii nii, dégg nga. Kon nag Baye Cissé Baye kooku la. Ma nekk nag dëgg la yarkat tamit ci pays bi, ndax am nañ silsila bu jógee ci suñu baay, waaye am nañ silsila boo xam ne mu ngi départ ci Cheikh Mouhamadoul Amin Ibrahim, jaar ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sène, ñëw ci man. Kon nag ay yarekat lañ, am nañ it macha Allah ay mbooloo ci Guinguinéo, am nañ ko ci Fatick, am nañ ko fii ci dëkk bi, ñu ngi yëngu te Yàlla rek tax. Kon kooku mooy dëgg-dëgg Baye Cissé Baye ci gàttal.
Aïda Faye Baye nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko. Nga jikkar fii jikkar yoo xam ne nii, kon li nga ko waxee nii ci njëkk a def cassette. Est-ce que yaakaaroon ne communication bi gën naa, wala yow yaa dem làqatu pour nit ñi bañ laa xam?
Nit ñi gaa faydu koo ne Cissé Mbaye xam na Cissé Mbaye. Ñi ci xamul jëmm ji dégg nañ œuvre yi, ndax bëri na tey kuy uyoo sikar bukki bi te xamoo sax kan moo ko def, te man mii la.
Waaw, voilà, ndax loolu noonu léegi rek maa ngi am ku ma doon laaj ne ma kan mooy Cissé Mbaye, ma ne ko ku def zikkar bukki bi, mu ne ala voilà xam naa ko. Mais munoo ñu si kiyal tuuti rek nga miime ko rek ñoo xam ne yow loolu noonu yow yaa ko def.
Waaw, baat bi jàpp na nag, ndax gàmm gi ma jógee.
Waaw.
Waaye zikar bukki bi moom maanaam cosaan la.
Waaw.
Comme ni ma la ko waxee, man suma baay bàyyi ko yar ca Koosi ba faydu ba déparé ba ci Médina Baye. Keroog bi ñuy ñëw Médina bokk na ci yenu woon bagaasu Cheikh Ibrahim yi, ñu ñëw wàcc fii ci julleekaay bi. Man koo koy suma baay, suma baay daanaka suma maam la. Waaw, ñun ci doomam yu ndaw yi lañ bokk, waaye moom bokk na ci ñi daan fanaan ci gannaaw baay di ko bësal ay tànkam. Kon ñun faydu lépp luñ ci wax rek looloo ne. Zikaru bukki bi baay dafa toog ca Koosi ba 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin, mu génnee ci néegam mel ni dafa am lu ko jàpp, mu dugg ci àll bi. Boobu ñax yi ñu ngi sëq ba boo taxawee ñax yi wan la. Muy dox ba mu yàgg mu ne lay lay la la lay lay la la lay lay la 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 ilaha illallah illallah. Mu dégg ci biir ñax yi lu ne ko illallah. Baat bi dee na nag, mënu ma ko yëkkati comme ni ma ko daan waxee, waaye suma doom dina ko mën a def. Babacar, zikaral leen bukki bi ñu dégg ko. Allah Allah la ilaha illallah.
Allahu Allah la ilaha.
Jërëjëf Baay, Allah Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha
illallah. Allah barama la ilaha Allah barama la ilaha Ñun bëgguñ ku dul Baay Ñas la ilaha Ñun xamuñ ku dul Baay la ilaha Ñun dunduñ lu dul Baay Ñas la ilaha Allah Allah la ilaha illallah.
illallah. illallah. illallah. illallah. illallah. Allah la ilaha
La ilaha illallah, wallahu lazi la ilaha illallah.
Allah la ilaha
illallah. Allah barama la ilaha Man Allah barama la ilaha.
illallah.
Man huwa Allahu lazi la ilaha. Man huwa Allahu lazi la ilaha. Man barama kamal la ilaha. Allah Allah la ilaha illallah. Allah baat bi dee na lu
Am na solo torop torop, macha Allah, macha Allah, parce que ñu bëri xamuñ ne yow zikkar boobu noonu yow la. Pour jëmm ji nii nag, pour nit ñi xàmmee ko, am na solo trop. Lan ngay àggale si loolu?
Waaw, di wax ne peut-être xëy na am na lu ñu manqué te xam nañ ko, te mooy maanaam dem vers les médias. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla doxuñ ci woon parce que xëy na jot bi wala yooyu noonu. Waaye nag fi mu ne moom fas yéene nañ taxaw beneen taxawaay, Sénégal yëpp xam, parce que nag nit ki, Baye dafa daan wax ne liggéeyal sa sëriñ amul ngistal. Kon nag liggéeyal sa sëriñ, dem vers les médias, nit ñi xam ne œuvre yi yow yaa ko fi def, loolu tamit lu am solo la. Ñi ngi ci, ñi ngi am benn album international boo xam ne commencé nañ ko, muy Baye International. Incha Allah, xam naa ne du ñàkk yéen sax ngeen bokk ci maanaam clip yooyu ñu war a réaliser ji pour jox ko àdduna, incha Allahu taala. Ñu ngi ciy liggéey daal bu soobee Yàlla, waaw, ci wàllu woowu.
Baye Cissé, est-ce que li nga boole, macha Allah, dafa bëri ci côté lasraar bi, zikar bi ngay def ba pare doon mu xaddam yor taalibe, est-ce que loolu yomb na?
Yomb na, yombul. Yomb na, yombul, parce que maanaam dafa am sax maanaam ci ay mbir yoo xam ne dañ cee nekkoon, parce que dafa am benn moment dañ taxaw nag, dañoo taxaw doon defaat jàngat, parce que doomu aadama booy dem ba mu yàgg war nga taxaw nga def jàngat. Taxaw nañ diir bu yàgg ngir def yeneen jàngat, waaye fi mu ne nii moom fas yéene nañ boole maanaam yooyu noonu. Maanaam Cheikh Mourabi bi moom mës a taxaw, liñ ne ci beneen fànn sax ba léegi teewul ñu ngi ko doon doxal, di def ay gàmmu fu ne. Loolu moom ñi ngi ci. Sikar si moo xawoon taxaw te commencé waat nañ ko comme niñ la ko waxee, ci suñu album bii ñu nga xam ne ñi ngi ci, commencé nañ ko ba sori na. Lasraar bi tamit ñi ngi ci bu baax. Boobu tamit beneen fànn la boo xam ne wax dëgg Yàlla doxee wuñ ko woon sax, waaye nag lu fi suñu baay ba woon la, Yàlla dimbale ñu it, boole ñu ak góor gu baax goo xam ne li ci ëpp lu bëri moom moo ñu ko leeralal, muy Cheikh Mamadou Moustapha Sène, di suñu baay, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Moo tax loolu it ñu ngi ci bu baax di ci yëngu. Yàlla it mi ngi ciy def sutura bu baax, macha Allah. Ndax wax dëgg Yàlla, li ñaankat yi Yàlla di ñaan te mooy Yàlla di ko nangul ñaan, macha Allah, Yàlla ngi ñuy sutural, di ñu nangul, di ñu boole ak ay nit ñu baax, incha Allahu taala. Donc boole ko yombut, waaye nag ñi ngi ci di góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Waaw, man nag damay gis ñoo xam ne nii dañoo am tur ci Sénégal, di toj Dakar, ñuy wax wàllu ñaan. Te am na ñu ci bëri ñoo xam ne nii ñu ngi ñëw nga leen di jox wàllu mbóot mi. Ñoom maanaam ci côté communication lañ la ëppale, wala yow yaa bëggul woon a feeñ kon li nga wax?
Waaw, mooy li ma la wax, maanaam ñun suñu waajuru góor dafa am lu ñu àppaloon, nañu boo amee nangami at defal nangam. Loolu maa ngi koy soog a wax ci FGI bii. Donc yoon woowu lañ jël rek. Waaw, yoon woowu moom lañ jël. Li ñu suñu waajuru góor àppaloon nañu su ngeen amee nangami at defal nangam, ci yoon woowu ci lañ tegu. Waaye doy na rek nit ñi xam ne maanaam li nit ki donn dafay gën a foor li nga faraatu wala li nga jàng. Waaw, li nit ki doon daf ko gën a foor. Doy na rek ñu ne keroog bi Alaaji Abdoulaye taawu Baye Niass bi mu feebaree, son Baye Niass dafa jël 10 góoru Yàlla, ñii ne juróom-ñaari góoru Yàlla, ne leen ñaanal leen ko wér. Juróom-ñaar yi ñu jëloon, yi Baye Niass jëloon, man suma baay ci la bokk. Te loolu du n'importe quoi. Baye kum ñaanloo, taalibeem bi muy ñaanloo, xëy na moom Baye am na lu mu gis lu nit ñi gisul ci kooku. Ñun kooku moo ñu jur. Te al waladu sirru abi, doom bu ne yaay sa mbóotam baay. Nit ku nekk la nga am say doom nga bëgg ñu doon ko. Kon nag man maay doomu góor googu noonu Baye tànnoon boole ko ci juróom-ñaar yooyu doon warlul Mawlana Cheikh Alhaji Abdoulaye. Kon nag loolu dono la ci ñun, wàllu ñaan dono la ci ñun. Donc nag ñooñu nga wax Ndakaaru maa ngi leen di dégg. Waaw, waaye nag léegi-léegi nag am ñu ma jël ci suuf de. Waaw, ngir régler yenn situation yi, léeg-léeg am ñu ma jël ci suuf nag, ay ñoo xam ne ay boroomu tur lañ. Waaw, kon nag loolu moom ñun dañ jàpp rek ne kenn ku ci nekk li la Yàlla may faaw ala kulli haalin da nga ciy jot. Waaw, waaye ñun moom macha Allah ñi ngi sant Yàlla ci wàll woowu bu baax a baax a baax.
Waaw, dañoo gis bi nga ñëwee, maanaam da sa kurus rek nga teg, defoo ay sunguf kon ni gars yi di def xaatim yeeg te yëpp yaa ngi ko yore.
Waaw.
Mais da nga ko simplal. Da nga ko simplal. Xam nga, da nga ko simplal, jël sa kurus rek teg ko ak sa sijaada. Lan moo tax defoo xumb xumb yooyu? Ndax affaire yi foofu la wala du ci foofu?
Waaw, non, xam nga gars yi, am na ci loo xam ne moom technique la rek. Am na ci loo xam ne ci ay bagages yu ñuy exposé nii, yooyu technique la rek. Man damay ñaan ci damay ñaanee kurus, damay dagg xawaatim, damay sunguf. Est-ce que xam nga ne papaay Baye Niass, Alaaji Abdoulaye, xamoon na junney garab yoo xam ne garab gu nekk xam na la muy faj, xam na lam jàpp ci lasaraar, xam na nuñ koy daggee, xam na, xam na, xam na, xam na, xam na. Ah, xam-xam boobu ba léegi mi ngi fi de. Donc ñun sunguf yeeg yooyu dañuy faj, dañ ciy faj ay jàngoro, dañ ciy jàngoro ju ne. Waaw, fi may gis nii, ni gars yi di fajee ay soppis ak ay nangam ak ay yooyu yëpp dama koy faj ci ay sunguf. Waaye man kurus mooy yoon wi nga xam ne fa la ma sama baay teg. Dégg nga, ki nga xam ne moom laa faa man ci lasraar, nga xam ne macha Allah da cee géeju, moom loolu rek laa gis muy def, muy kurus, muy Cheikh Mamadou Moustapha Seydi. Kon man kurus mooy sama yoon wi nga xam ne moom laa jëlee sama bopp, te macha Allah lépp luñ ci ñaan suñ borom, macha Allah mi ngi koy def. Waaye kurus moom man pour man amul lu mel ni moom. Waaye nag dañuy dagg xawaat yi, dañuy def li gaa yu bari di def, waaye nag exposé ay mbir nii nii kii yooyu moom wàllu nappaate wala wàllu dox ci kaw xelu nit lay gën a néew. Te ñun doxuñ ci loolu, ñun maanaam defuñu ay kiraamatul ay ni. Xam nga lasaraar dafa am kiraamatul ay ni, maanaam di la mocc léegi ngay saxaar, mën naa laa jël sa loxo bi mocc ko léegi mu saxaar, xam nga, wala ma jël ndox léegi soppi ko mu weexoon tàll ma joonal ko, wa yooyu loolu. Mais loolu kiraamatul ay ni la, loolu du xam-xam, loolu powum gone la. Waaye ñun li ñuy def nii, loolu ay mbóot yu kawe la, ay mbóot yu kawe la. Waaw, ñun loolu lañ gëm, liggéey tur Yàlla ba tur Yàlla nangul la, ba lépp loo ñaan sa borom Yàlla def ko. Ñun loolu ci la ñuy gën a yëngu. Waaye li gars yi di def nag, suñu neexoon ñu def ko, waaye loolu duñ ko def. Loolu ñun jàpp nañ ne powum gone la.
Mais comme ça yow ni ngay ñaanalee autorité yi, muy ministre yi, wala nga jàppale maire ba mu falu, est-ce que ku néew doole nga xam ne bëgg a ñëw ci Baye Cissé, est-ce que di nga ko jàppale?
Benn anecdote rek laa lay jox ci loolu. Dafa am benn waajoo xam ne dama ko fekkoon dëkk ci benn dëkk boo xam ne dama doon gàmmu, ñu boole ma ak moom, mu doon xëccoo député ci jamono boobu ci dëkk boobu. Bi muy ñëw ci man boobu amul. Yëg gi ma yëg ba ñëw ci gàmmu di ma ñaanloo, wallaahi tallaahi, fa lañ taxaw ne ko, jox ko loxo ne ko félicitation, yaay doon député. Loolu def nañ ko ci dëkk. Te bi mbir yi ñëwee moom lañ fal, moo nekk député. Loolu def nañ ko. Te loolu benn anecdote boobu rek laa la ci jox noonu, waaye loolu ñaan mu nangu moom, macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla, waaye Yàlla ngi suturaal lépp luñ ko ñaan mu koy nangu. Waaw, loolu moom amuñ ci benn kii. Te it nag xooluñ ku am doole, ku néew doole, ñun ñëpp la ñuy ñaanal. Ki am doole ak ku amul doole yëpp la ñuy ñaan. Ku ñu jublu yaakaar ñu te Yàlla tax rek, incha Allah ñu ñaanal la te Yàlla tax.
Mais ku xam nga jafe-jafe yi léegi dafa bëri, ku nekk bitim réew, wala ngay xëccoo dara, wala nga nekk bitim réew bëgg kay, ndax loolu di nga siy def ñaan, wala ngay xëccoo dara?
Bu baax a baax a baax a baax. Ñi nekk bitim réew moom, ñi may yón, li may yónnee ci bagage ci ay GP bari na. Waaw, bari na trop, rawatina am seytu ndomb gi nga xam ne maa ngi koy liggéey. Nga xam ne boo ko takkee, ku la liggéey faatu, doo accidenté, doo dugg kaso, doo loolu moom daanaka semaine bu jot ma liggéey ci benn wala ñaar loo xam ne bitim réew lay jëm, ay GP laa koy jox. Waaw, mbiru këyit tamit li ma ci, waaw, macha Allah, maa ngi ciy def ay ñaan yu baree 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 bare. Waaw, bitim réew daal moom maanaam ñoom dafa mel ni ñoom sax ñooy gën a xëccu pour dem jëm si ci ñun ci wàllu woowu noonu. Waaw, ñu ciy def ñaan bu baax, macha Allah.
Waaw, mais xam nga yow kon ni ko sëriñ si di def, def ko métier carrément, yow defoo ko métier carrément, lan moo tax loolu?
Waaw, ndax maanaam nit ku ne fa nga rootee la nga namp rek ngay goqi. Ñun suñu baay, wax naa la kim doon ci baay, waaye terewul moom tailleur la woon sax, da doon ñaw. Ah, donc lim amoon ci ay mbóot yépp terewu ko woon a am métier di dundee ñaqam, di ko dundalee waa kër. Man kooku mooy suma baay. Donc kon man Tamit loolu du ma ko def mu nekk benn kii rek, source de revenu. Ñun li ñu am, macha Allah, li ñu Yàlla dénk tamit ci wàllu bu bari na. Man électrotechnicien la de formation, diplômé. Donc art tamit, gis nga li ma ci def, lu bari laa ci def, du dëgg? Waaw, bokkul ak la li may, macha Allah, li may am ci lasra. Te tuddkat Yàlla laa it nag, boo xam ne faydu Cheikh Ibrahim bii xam nañ ma bu baax. Waaw, kon nag ñun, bon, loolu moom dañ koy sante Yàlla nag, ndamoo wuñ ko, waaye dañ koy sante Yàlla. Waaw, waaye nag loolu moom, wàllu googu moom, noonu lañ ci mën a doxee, parce que loolu lañ doon. Waaw, loolu moo tax nit ki lu mu doon day dëgër ci moom, loolu moo tax rek. Waaye nag fi mu ne nii day dafa mel ni li ëpp ci doxin bi nag, li may ñaan, ñaan gi daal moo ko gën a yor. Waaw, ñaan laay gën a def. Waaw, macha Allah.
Waa bitim réew yi ak képp ku nekk Sénégal, mooy ñu nekk Sénégal bëgg fee ñëw. Fii fan la ci Saalum? Xam nañ ne Saalum la, Kaolack, mais adresse bi, ku fi bëgg a ñëw nooy def ak bitim réew?
Waaw, ah, Baye Cissé Mbaye ngi dëkk fii ci Coofak. Coofak, c'est à 1 kilomètre de Medina Baye. Donc Medina Baye la suma kër papa nekk, fa laa newoon, waaye léegi maa ngi sama kër fii ci Coofak. Képp ku ma soxla, da ngay ñëw Medina Baye Coofak. Suma numéro téléphone mooy 77 306 42 96, waaw.
Mu ngi affiché ci barre écran bi, waaw.
Mi ngi affiché, voilà, mi ngi affiché ci baaru écran bi, mooy 77 306 42 96. Seet sax dama koy seetee seeti loxo, nga xam da ngay photo sa loxo ndeyjoor, envoyé ma ko WhatsApp, ma seetal la. Ñu bëri noonu laay def. Donc numéro bii affiché ci écran bi muy 77 306 42 96, moom laay utiliser.
Ku bëgg a seetee loxo daal, da koy photo ci WhatsApp rek.
Day photo loxoom.
Waaw.
Main droite am.
Waaw.
Envoyé ma ko WhatsApp, ma wax la lu mel ni France, leer nañ, waaw.
Waaw, waaye di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla, di gërëm waa FGI TV, muy la première chaîne sociale du Sénégal. Comme ni ma ko waxee woon rek, di nuyu Sénégal yëpp, waaye ki ma waroon a njëkk a nuyu moom laa nuyu woon, te mooy xalif bu Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Mouhamadoul Mahi, ak xalif généraux yi ci Sénégal yëpp, Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen. Maa ngi nuyu ñëpp, di wàcce ñëpp seen wàccuwaay bi leen Yàlla wàcce. Waaw, di nuyu suma imam muy Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé mu suma turandoo, ak Cheikh Mouhamadoul Mahi, nga xam ne ñooy sumay doomi turandoo, di samay sëriñ. Di nuyu suma sëriñ particulièrement Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, nga xam ne tey suma Sénégal yëpp xamee, gannaaw Yàlla moom moo tax, ndax moo daan jël micro naan ma am tuddal Yàlla, muy tudd Yàlla, ñëpp di ma béggee. Di wax ne corona bii na fi jóg, na dem, na ne mes ni gàmm gi ñëwee ba ne mes dem, na corona bi ne mes nag bañu. Waaw, loolu maa ngi koy ñaan, di ko ñaanal ñëpp. Ñi tëdd, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ci prison yi, Yàlla na leen Yàlla delloosi ci seeni sago, te buñ leen tijjee, Yàlla nañ jël yoonu njub, te mooy siraatul mustaqim. Maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla, maa ngi sàkku ci ñëpp ñaan. Asalaamaaleykum wa
Waaw, xam nga ñun bukki bi moom duñ si doye, di la ñaan nga tëjeel ñu ko rek, bukki bi moom duñ ci doye.
Lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, la ilaha illallah, illallah. Baay mu ne lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, ho, lay lay la la, ho, la ilaha illallah, illallah. Amul ne ko illallah. Ndeke li koy aw ñaari ponkali bukki la. Moo tax bàyyi ne ko, xam nga bàyyi du seen morom, la ilaha Ma ne xam ngeen bàyyi du seen morom, la ilaha Nan la welook la xiiru ñes, la ilaha Nan zahirook batino, la ilaha Nan tajalleek taraqi ñes, la ilaha Nan xam ngeen baay du seen morom, la ilaha Nan la welook la xiiru, la ilaha Nan zahirook batino, la ilaha Nan la ilaha illallah,
illallah. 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 illallah.
O ci baay, la ilaha illallah. Maa ngi jéggalu, baat bi moo de. Salaamaaleykum wa rahmatullah.